Loolu da ngeen ko noté.
D'accord.
Yéen journaliste.
D'accord. Mame Mbaye Niang ba tey 200 millions yi nga xam ne amaan nañ ko Ousmane Sonko, nee na bu ci jotee yéen la koy jox, yéen ñi nekk ci daara yi ak taalibe yi.
Ah, loolu de moom saaga la moom. Loolu moom aw saaga la, wax dëgg Yàlla, Abdou Khadre. Ah, yow Mame Mbaye Niang romb fi Sénégal yëpp, Sénégal li fi nekk ci ay nit.
Te neen du ko jox njabootam, du ko jox ku mu daara ji la koy jox.
Moom mu am Yaa ngi dégg. Ami mbokk, am ay xarit, am ay partisan, ni xaalis bi nga xam ne nii xaalis la bu ñu àtte Ousmane Sonko, ñun ñu jàpp ne xaalisu riba la. Ñun loolu lañ jàpp. Mame Mbaye Niang amul kenn kum koy jox lu dul sëriñ daara. Non, loolu saaga la ci ñun. Loolu moom man du ma ci tontu, damay bàyyi, dama koy bàyyi ak sëriñ daara yi. Waaye nag loolu manque de respect la. Moom kay bu dee ni dafa am xaalis bu muy joxe, am na ñeneen ñu ko gën a yittewu ñu dul sëriñ daara yi. Sëriñ daara yi soxlawuñ mbalit, soxlawuñ xaalis boo xam ne lisitul niñ la ko joxee, da nga koo foqarti. Sëriñ daara, il faut mu xam kan mooy sëriñ daara. Bu dee xamul, ñu xam ko, xamal ko. Sëriñ daara moom la yonent bi wax ni mooy ki gën ci société bi. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Yonent bi nee na ñi gën ci yéen mooy sëriñ daara yi, ñi jàng alquran di ko jàngale. Ñooñu tey la Mame Mbaye Niang ni ñoom lay jox xaalisu riba bi nga xam ni da koo foqarte ci Ousmane Sonko. Loolu manque de respect la. Loolu ñàkk a xam sëriñ daara ban valeur la am. Sëriñ Touba sëriñ daara la woon. Daan jàng alxuraan di ko jàngale. Seydi Hadji Malick sëriñ daara la woon. Cheikh Omar Foutiyou sëriñ daara la woon. Cheikh Ibrahima Niass sëriñ daara la woon. Kon Mame Mbaye, respecté ñu ñun. Wolof nag nee na, wolof nee na, bukki bu doxee
Bu dabee gaynde
bu dabee gaynde ca doxin wala. Loolu sëriñ daara yi ñoo ko war a régler seen bopp.
D'accord, mais sëriñ daara yi pare nañ tey pour fayal Ousmane Sonko 200 millions yi bu boo sàkkoo.
Non, loolu jarul sëriñ daara yi. Xam nga 200 millions yooyu sax, li ma ci gëm mooy ku gàtt fan dëgg, doo fekkee fu ñu koy fayee, waaw.
Dites waay, mais justice, est-ce que Mame Mbaye Niang nee na day woo huissier mu dem saisir këram bu amul lu mu ko fayee.
Yow gëm nga Yow gëm nga loolu?
Këram gi nekk cité kër góor.
Yow gëm nga ni réew mi dinañ seetaan ñuy saisir kër Ousmane Sonko?
Ñu mën a dajale 313 millions moom.
Xam nga Ousmane Sonko Ousmane Sonko, Yàlla daf ko defal lu jafe.
333 millions duñu seetaan loolu.
Moom bu ni woon bëgg naa balaa naagee daanu, li mu bëgg nit ñi def ko. Mooy li ma la wax sànq ci li Cheikh Ibra waxoon rek, yaa ñii moom tey moom leen ci force du benn. Ousmane, nit ñi ñëw ni ko yaa ñii moom. Kon 200 millions yooyu, ragal naa ko gàtt fan dëgg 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 dëgg, doo ko fekke. Loolu suñ kanam la nekk. Li ma ci mën a wax rek mooy Pastef gaa du parti bu am alal. Ñun alal boole wuñu ak Ousmane Sonko. Waaye nag am nañ ay nit ñu gëm projet bi, ñoo xam ne gëm nañ Ousmane Sonko ba ragal naa ni kenn nit rek mën naa volontaire fay ko. Loolu du débat. Bu fekkoon ni dem nañ ba Ousmane nangu ko, conscience am nangu ko, ay avocat am nangu ko, xamu ko ma lu avocat yi di wax. Mais jàpp naa ni boo sélectionné benn nit, boo ko nee 200 millions, ñu teg ko ci taabal ci. Yaa ngi dégg? Te sëriñ daara yi mu wax ni ñoom la koy jox, am na ci ñoo xam duñ ko jël, parce que ñi ëpp li ma xam ci sëriñ daara yi, am na ñoom bugg ñoo toog ak Mame Mbaye Niang, man xam naa leen. Waaye am na ñi nga xam ne jël nañ ko, bu ñu demee ba jël ko, boo moytul dañ koy yóbbuwaatal Sonko. Xam naa leen ci seen bëgg Sonko, bëgg goo xam ne boo moytul dañ koy dajale wutaat luñ ci dolli yóbbul ko Sonko. Yaa ngi dégg? Sonko ni mel, Yàllaa ko ko def. Xam nga tubaab bi dañuy wax il faut pas arrêter la mer avec ses bras. Géej guy daw kenn mënu ko arrêter. Sonko waxul kenn kaay bëgg ma, nit ñi dem ba xam ne réew mee ko tax di wax, ñu bëgg ko. Loolu nag ku ci bëgg a noppal da ngay nangu dogal Yàlla. Àdduna ki dëkk ki bëgg a sonn mooy ki nanguwul dogal Yàlla. Ah, nañ nangu ni ko Yàlla def, ñu noppalu.
D'accord, am na koo xam ne bokkut ak yéen gis-gis.
Kan la?
Ahmed Khalifa Niass nee na ay salafiste ñoo nekk ci ginnaaw Pastef. Ñoom ñoo koy financé.
Ah, Ahmed maa ngi koy nuyu, sama goro la, xam nga loolu la denc sama cousine. Sénégal na ñi ko gën a xam, man ci laa bokk.
Ahmed Khalifa.
Ah oui, waaw, moom xam na ma, bu ma déggee may wax xam na ni man ñi ko xam ci laa bokk. Xam nga réew mi dafa xat. Réew mi ñëpp a xamante. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko ziyaare ci koor gi. Moom xam na ni ñun xam nañ.
Kon yéen bokk leen ci wahabis yi ak salafiste yi.
Non, Abdou Khadir, yow tamit, ñun man ñi ma la wax fii ñooy samay maam, ñooñu mën nañoo nekk ay wahabis.
Ci parti bi, parti Pastef bi.
Non, dañuy waxtaan. Man boo ma nee jàkk xam ne taalibe Cheikhu Tidiane la. Ah, yow tamit.
Saa su waa ci say génn.
Ah, yow tamit.
Waaye lu Ahmed Khalifa Niass.
Non, dañuy waxtaan.
Ni Pastef daa am kenn ku koy finance ci biir.
Man su ma doxee rek, bu ma waxee nga xam ni kii taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick. Kii surtout Mamadou Lamine Dramé la. Kii Cheikhu Tidiane moo nekk ci xolam. Waaye loolu yépp nag, ma nangul keneen ku nekk la nga nekk, ma nangul la ko. Parce que loolu la ñu yonent bi jàngal, mooy tolérance. Su ma doon wax tey ci Serigne Touba, da nga yaakaar ni murit laa. Su ma doon wax ci Baye Niass, da nga yaakaar ni Ñaseen laa. Su ma doon wax ci ki gëmul tarixa, da nga yaakaar ni man jàppuma tarixa. Loolu nit fii ak àggagoo foofu, matagoo nit bay nekk sëriñ, waxuma laa ngay nekk taalibe. Koo dégg mu bëgg a tàqale jullit ñi, ah, bokkul ci xeetu yonent bi. Jullit ñi, innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Li am solo mooy nekk jullit d'abord. Mais ay débat wu wahhabiste, caaxaan yooyu ñu fi bëgg a installé, yooyu du jàll fii ci réew mi. Réew mi bu la neex nga nekk athée, xam nga athée.
Ku gëmul dara.
Athée, waaye na nga nekk sénégalais. Réew mi kenn du fi fal nit parce que tijaan nga wala murit nga wala ibaadu nga wala athée nga. Dañuy xool ndax yow sénégalais nga. Est-ce que li ngay wax pare nga pour génne réew mi ci guute gi wala pare woo pour génne ko ci? Kon ñun débat yooyu duñ ci dugg. Ñun ay boroomi xam-xam lañ, ay kilifa diine lañ. Bëgguñu nit ñi di ñu xeeb. Man xalifa généraux yi nga gis nii, dañ may, ñi ci bari dañ may seetaan. Ay xalifa ñoo ma woo ni ma: "Imaam, yow dañ lay seetaan. Débat yu terre à terre yooyu bu ci dugg."
D'accord.
Ñun débat yooyu kenn mënuñ cee dugal. Bu dee catholique yi, dañoo dëkk ak ñoom ci réew mi, ñu am cohabitation ak ñoom. Ñu fonk leen, respecté leen. Man mi ma bari ci ay xarit torop. Fii nga toog nii démb, ab làbbe toog na fi. Fii nga toog nii démb, toog na fii. Ku xam mel ni abbé Jacques Seck. Man mi sama xarit ma koy assumer. Loolu mooy Sénégal.
Cohésion bi.
Cohésion sociale. Dialogue islamo-chrétien. Kon Ahmed Khalifa, man ku ko respecté laa ndax fi mu bokk. Parce que Ahmed nag baayam ponkal la. Boo ko xamee maam Khalifa. Oh, boo ko xamee nga xam ni kenn rawu ko ci réew mi. Kon Ahmed am na tuuti lu ñuy xool ci moom. Na bàyyi, na génn ci loolu, loolu du jàll. Parce que ñun ñi muy waxal ay nawleem lañ. Moom li mu nàmp, ñun moom lañ nàmp. Waaye ñun ñoo def suñu choix ci Sonko. Sonko même bu doon ate, ñu ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Kon nañ génn ci débat yooyu. Débat yooyu ay caaxaan la yoo xam ne réew mi dépassé na ko. Sénégal, jaar-jaaru Sénégal moo am lu mu wane. Sénégal dañu ni bërit am indépendance, ñu jël réew mi jox ko Senghor. Ay kilifa diine jàppale ko, sëñ Fallou, sëñ Babacar. Ba Senghor jël réew mi. Ñu toog ba heure bi 2024 ñu fiy indi ay débat yu ñàkk fayda, diw ibaadu la ak diw tijaan, diw mu yooyu ay débat la yoo xam ne dafa terre à terre. Nañ wax ci pétrole bi. Ñu wax ci gaz bi. Lan la ci daara ji war a am? Ñun débat yooyu la ñuy xaar Ahmed Khalifa Niass mu wax ci. Daara ji lan la war a am ci pétrole bi ak gaz bi? Moom war naa mën a plaider daara ji bu fekkee ni taxaw na fi mu war a taxaw, comme ni ko frère am doon defee, Sidy Lamine Niasse. Ñoom ba léegi réew mi ñu ngi koy ñaanal. Man fu ma jullee ñaanal ko Sidi Lamine. Yaa ngi dégg? Kon li wa gars yi naan génnal ci li nga nekk. Di nga dégg suñu mbokk Bawol Bawol léeg-léeg ñu ne waaye génnal ci li nga nekk. Kon nañ génn ci liñ nekk.
D'accord.
Te ñu wax ci li doxal réew mi.